Jërëjëf ami internet yu Sunugal 24.net, nuyooti nañ leen kenn ku ci ne ci turam ak santam. Comme ni ngeen ko xamee saa su ne, Sunugal 24 da leen di gunge ci bépp programme bu nga xamante ni xew na fii ci dëkk bi. Moo tax ñu indi leen tey plateau spécial Tabaski bu yanji bi nga xamante ni dañ leen ko fas yéene gunge rek, tubaarkàlla, pay ci bisub Tabaski bi. Yor yooru yor yooru Tabaski lañ koy tuddee, ah tubaarkàlla. Waaye itam du ma ci wet benn yoon, comme ni ngeen ko faral di xamee saa su ne. Balaay loolu, dama leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam, ziar leen ci bis bu màgg bi nga xamante ni ci lañ ne, muy Tabaski. Di ñaan Yàlla mu may ñu fekk ko at yu bare bare bare, te at bu ñëw dàkkal ñu at bi nga xamante ne nii moo fi mus a jaar, surtout atub 2020 bi itam. Di ñaan Yàlla mu teggil ñu mbas mi nga xamante ni mi ngi fi boobu ba léegi lëmbe àddina. Di ñaan Yàlla mu may ñu mu teggil ñu ko ci barke yonent Yàlla Muhammad. Waaye weetuma ci, comme ni ngeen ko xamee saa su ne, dama invité sama mag, sama xarit, waaye itam Labi Zik lañ koy woowee, ko xamante ni nii ndaanal lool ci lu muy def. Du ma def lu dul bàyyi ko moom tam mu nuyoo saafonteeg ñi nga xamante ni ñoo koy suivre saa su ne. Labi, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Ah, baal maak.
Baal naa la, baal maa.
Yal nañu Yàlla boole baal, ñu fekk koy at yu bari.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Ay ci ziaral say mbokk ci Tabaski bi.
Maa ngi ziar ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, ah, di ñaan Yàlla mbas mi fi am, Yàlla na ko fi Yàlla dindi.
Amiin, amiin.
Ci sunna Muhammad, incha Allah rabbi.
Amiin.
Ku nekk mën a reprendre ay activités am.
Amiin.
Donc voilà, di leen baalu àq yéen ñëpp, di leen baal ak aussi. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ñu ko at yu bari bari bari, incha Allah rabbi.
Comme niñ ko xamee rek, tubaarkàlla, bisub Tabaski tey di bisub Tabaski, tàkkusaanu Tabaski itam, Sunugal 24 def innovation comme ni mu koy tàmbali defee saa su ne, invité ci ndaanaan, surtout yow bi nga xamante ni doona toog ku ñuy présenté. Ana diggante julli ji, rendi tubaarkàlla gàtt yi, saafonteeg lekk yàpp ak yooyu noonu, comme bambara yi niñ ko bëggee rek. Ana noo dundee bisu tey bi?
Ah, tey moom ça va, def nañ farata, xëy nañ dem julli ji. Ñëwaat. Dugg ci koñ bi. Ziar ñëpp, baalu àq ñëpp. Ah, di ñaan Yàlla aussi ñu fekke koy at yu bari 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 bari. Yàlla bu kenn manqué.
Amin.
At yi di ñëw, xewal yi gën a yokk si ñun ñëpp, incha Allah rabbi.
Amin.
Jaajëf.
Mais tey suñ doon waxtaanee ki nga xamante ni nii mooy Labi Zik, bu ma leen ne woon tey kan mooy Labi Zik, ana lan laay am comme réponse?
Bon, Labi Zik, déjà, c'est une personne très simple. Mis à part la vie d'artiste et tout. Hein, je suis une personne très simple. Boo xamante ni donc damay dund comme ni ñëpp di dundee. Bon, même si je suis artiste aussi, wàccee naa sama bopp, maa ngi waxtaan ak ñëpp, maa ngi def li ma war a def yëpp. Donc voilà quoi.
Mais est-ce que wàccee bopp bi tamit yamul ci plateau bi kese? Parce que dégg naa ba nga julli jee nuyu woo kenn, saafonte woo kenn, surtout bis bu màgg bi nga xamante ni dañuy baalonte ak ah Labi, est-ce que koñ bi nga nekk xam nañ la?
Non, yow da ngay tooñ, man sama koñ ñëpp xam nañ ma, macha Allah.
Ah, kon neex na. Ñu ngi ziar itam waa Malika yi, waa Malika yëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Kër Massar fa nga jógee, ñoom tam di leen waaw, di leen baalu àq bu baax a baax. Mais ñu gis barki Dembo Ndiaye da nga génne way wu neex, way woo xamante ni dañ ko dippee Tabaski. Mooy woy mi nga xamante ni damay faral di wax naan du varié, ndax saa bu Tabaski jotee nga dégg Papa Youssou Ndour, kooku nga xamante ni moom tam maa ngi koy ziar si direction gi Alé Ndiaye, mu bàkk Tabaski lu neex. Yow nga ñëw jaar ci tànk yi, nga woy Tabaski lu am jom. Mën nga ñu kool acapella rek, su ko defee ñu gungewaale ko rek.
Waaw, avec grand plaisir.
Ayca, ñu dem.
Tabaski ñëw na, ñëpp kontaan, xamel naa la ak même suñuy reetaan. Nit matul, nit matul, maa ngi jéggalu.
Ndeysaan.
Buñ di xuloo, ñu wër ñu jiboo waay, voilà.
Ayca, kon mi ngi noonu, neex na loolu. Waaye itam Labi Zik, kañ la commencé li nga xamante ni mooy art bi nga xamante ni tey jii mi ngi ci?
Bon, art bi, ba ma ciy débuté, dama doon imiter Akon. Waaw, parce que bon, je peux dire que j'ai commencé en 2015, donc mais j'ai imité Akon durant 2 années.
Ah ok. Moom tam ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, moom laa Doon woyam, laa doon way di ci Fosco yi.
koy ziar.
Di woy ay woyam. Après nag si laa am ay xarit yoo xamante ne dañ ma doon encouragé pour ma def samay propres chansons et tout. Donc si laa commencé way, disons vers 2000 2017. 2016 yooyu ci laa commencé di way samay woy bopp.
Ban son nga xamante ne ni moom nga njëkk a dugg studio enregistré ko, mu génn, ak ba mu génnee lan la def ak lan la def yow mi nga xamante ni c'était pour la première fois?
Son bi ma njëkk a def, sama maam laa ci way.
Sa maam.
Passage maa ngi koy nuyu bu baax.
Ayca, maam booy moom tam ñu ngi koy ziar.
Waaw, moom laa si njëkk way. Son bi mu génnee, gars yi apprécié ko. Ça m'a encouragé davantage ma mën a def ay affaires.
Ok, je vois. Labi Zik, instant bi ban son nga mujjee génne à part bu bi nga xamante ne way nga ci Tabaski? Tabaski nag way wudul varié la, boobu daf maa neex lool. Surtout fin ba foofu nga naan nga ni ma. Wax jooju dina wër àddina de. Waaw, yéen ñii suñuy internet, wax jooju bëgg naa tubaarkàlla mu wër àddina ndax dafa am jom, nga ni ma.
Waaw, gis nga. Gis nga. Bon, à part woy boobu noonu, sama yaay moom laa mujjee woy.
Suñu yaay, ndeysaan.
Sama yaay moom laa mujjee woy.
Voilà, moom defaroon naa ko yeneen son sax, mais comme du wees. Moo ngi fii.
Du wees, waaw, surtout loolu.
Bu baax a baax, sama xarit.
Moom dañ koy joxaat ndewnal ci woy woowu, jox ko ko. Jox ko ko, su ko defee ami internet yi itam mën cee gën a bàyyi xel.
Amul problème, amul problème. Mama, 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 yaay sama lu ne fu ne. Mama, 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 man yaa ma tete ba may gune.
Voilà, mi ngi noonu. Mais man damay dégg ñu naan artiste dëggantaan wala boog artiste yi sax woyloo leen sans instrument wala sans autant que ñu nekk studio yombul. Mais ma gis ni sànq ba léegi voix bi mu ngi ñëw, macha Allah, yal na Yàlla laf cat. Mais loolu est-ce que am na tamit ñi nga xamante ni pour nga woyloo leen il faut instrument jege leen wala ñu nekk biir studio?
Bon, man je dirais que ni képp koo xamante ni tu te dis que ni artiste nga, képp koo xamante ni dañ lay renommé artiste, en parenthèse. Donc fu ñu la woyloowee rek, war nga am loo woy. Waaw, fu ñu la foo mënti nekk, fu ñu la woyloowee rek war nga am.
Ok, léegi comme tey dañoo nekk ci bisub Tabaski, léegi Laby actuellement marié wul, mais sûrement mi ngi en couple. Ah, Laby, nuyul soxna si, ziar ko.
Waaw.
Bu dee ñeme nga rek, loolu laa bëgg. Nga ne ko sa carrément: yow soxna diw, maa ngi lay nuyu, di la baalu àq, di la baal àq.
Waaw, marié gu ma, mais je ne suis pas célibataire non plus.
Ale kon nuyul ki nga xamante ni moo nar a nekk futur madame Touré.
Bébé, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu.
Ah non, pas bébé, man bëgguma dégg bébé, man turam laa bëgg nga wax ko carrément, bu ko defee mu xam ni moom instant bi jàpp na ci dara. Léegi ci cadre projet Laby actuellement ci lu mu ne?
Bon, d'ici la fin de l'année, actuellement dama nekk di ci benn projet cover. Donc c'est-à-dire reprendre des chansons sénégalaises, des chansons européennes. Di ko reprendre, di ko woyaat fii ba 2020 ba 2021 bi, incha Allah, ma doog a nekkaat ci sama carrière, incha Allah.
Ok, incha Allah. Mais est-ce que tamit war nañu mën a xaar bu ko defee, vu que actuellement on est toujours en confinement, bu affaire yi jeexee Laby Zik woote ci salle yi tous les samedis soirs wala loolu ñu bëggal suñu xol itam? Est-ce que loolu bokk na ci projet wala ça c'est déjà fait ou pas?
Waaw, j'ai eu à faire des shows. J'ai eu à faire des shows. Am na show boo xamante ne chaque année dama ko doon def. Ren ak confinement bi moo tax jotuma ko def. Mais chaque année dama doon organiser showcase si sama anniversaire, c'est-à-dire le mois d'avril. Mais ren ak pandémie bi ak yooyu noonu, donc j'ai annulé ça. Mais incha Allah bu lépp demee ba jeex, on va reprendre ça.
Ok, ci album itam war nañ ko mën a xaar, yaa ngi ci?
Album par contre nekkaguma si projet album. Franchement nekkaguma si projet album. Mais Yàlla baax na, xëy na.
Ah mais pourquoi loolu tamit? Xanaa gars yi ñëwul produire ou pas?
Bon, maa ngi nekk ci benn label. Enregistré nice, def nañ vidéo nice. Mais album dafa nekk lu rëy loo xamante ni.
Si si.
Laaj fond ak suivi. Parce que tu peux pas produire ton album après du am suivi. Waaw, donc c'est ça la promo qu'il faut, il faut ça aussi.
Ok, kon mu ngi noonu, comme ni ngeen ko comprendre, damay dugal benn parenthèse bu ndaw rek, ndax wax naa ko sànq ci sama biir wax. Woy bi mu woy Tabaski dafa doon woy yu dul varié, woy yu neex lool. Laby Zik, da ngaa sañse.
Ah waa, gis.
Da ngaa sañse. Li mooy li ñu naan Tabaski bi moom tubaarkàlla fi mu toll nii, li ñu corona bi xañoon ca Korité ba rek, tubaarkàlla dañ koy fay ci Tabaski bi ba wis.
Maa la ko wax.
Ku la génnee fii?
Maa ko am samay nit yu baax nag.
Ah ndeysaan.
Samay nit yu baax.
Ndeysaan.
Ah, lii sama benn xarit, sama benn rak. Moom moo ko ñëw, mu ngi tudd Cheikh.
Cheikh.
Mu ngi tudd Cheikh, di def liggéey bu rafet nag.
Waaw, Cheikh moom fi mu toll nii wàccee na fi. Man dama yaakaaroon ni man maay gën a sañse, mais laa bi ba mu ñëw dafa toog sama kaw. Ayca, nuyu ko moom tam, joxe numéro bu ko defee mu jàllale.
Maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Numéro nag xam naa après dinaa ko jàllale ci suuf.
Amul problème.
Gars yi mën ko jot, incha Allah.
Acca, mu ngi noonu. Man itam maa ngi, je suis habillée par Complexe Couture Borom Daaru, Maam Thierno Sarr, nekk foofu nga xamante ni tubaarkàlla mooy Kër Massar. Wax naa ko ko saa su ne, dama ko koy waxaat kor abi bàyyi bébé Jamil bàyyi bàyyi Dame Sarr mu daw yaa na sa jàmm yàgg. Yow loo yootu rek jot ci, ndax dangaa baax. Nii ma def, gis nga te dama indi jàmm balaa laa def, ndax Tabaski bi tubaarkàlla dañoo nekk ci ay problème, corona gi bari, waaye tam muy ñëw rek génnee ma ci grand bu am jom bi di blanc bi tubaarkàlla. Boo ko bëggee jot, yow mi nga xamante ni yaa ngi may suivre, da nga koy woo tubaarkàlla ci 76 526 26 24. Maam Thierno Sarr mu ngi foofu nga xamante ni mooy ca Kër Massar, ma ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Mais ba tey, comme que dañuy waaj a jeexal, dañuy dem ñaani ndéwénal, ndax bisub Tabaski dafa xat, dañ lay bëgg a libérer. Bu ko defee nga wax sa mot de la fin, Waaye itam ziar ñi nga xamante ne ñu ngi lay suivre, tàggatoo benn yoon rek.
Waaw, man déjà maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi ziar ñëpp. Di ñaan Yàlla encore une fois ñu fekke ko ay at yu bari bari bari. At yii di ñëw, Yàlla bu kenn manqué yi. Rabbi. Donc mis à part ça aussi, di ñaan Yàlla pandémie bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ku nekk mën a reprendre ay activités am. Donc et puis voilà, c'est ça.
Ok, kon mi ngi noonu. Dañuy ziaraat rek, dañuy ziar, dañuy demaat Malika ziar fa tubaarkàlla ajaratu Yacine Sall, moom tam mu Samba Adama dem, maa ngi koy ziar. Awa dem, madame Faye, ziar naa la. Ami dem, maa ngi koy ziar moom tam bu baax a baax. Yaay jeena ba chéri papa, moom tam tey dafa xëy nag indil ñu afara. Loolu ngay gëj a gis ci tabaski, gars yi dañuy wax waxi lakk, moom mu génn feneen. Ami madame dem, yaa na sa jàmm yàgg, tubaarkàlla, maa ngi lay ziar bu baax a baax. L'émission touche à sa fin, comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, fii lay xewee ci Sunugal 24 mi nga xamante ni xeebul yéemul, événement bu ñëw mu ànd ceeg yéen comme il le faut. Ñu ngi leen di joxaat dig daje à la prochaine, incha Allah, ci yeneen i émission yoo nga xamante ne ni dina yëngu, dina neex. Ñu ngi remercier bu baax la musique ci présence bi, moom tam bàyyi waa gis nga comme tey bis bi nu mu xatee, mu jaral ko mu bàyyi lépp ñëw. Yow tam ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar waa Kër Massar yëpp, di leen jox dig daje à la prochaine, incha Allah. Merci beaucoup.